Ñu mbokk yi, yéen a ngi koy bind, yéen a ngi koy partagé, mais dafa am yeneen sujet yoo xam ne mi ngi sunu kanam, te xam naa li ci des, incha Allah, yeneen jotaay yi ne sunu kanam danañ ci dikkaat ngir gën ko leeral. Alors Arona, damay bëgg def transition pour dugg ci géopolitique bi, ci actualité réew ñu wër fi àddina gi toll. Mais nag mënuma kaa ñàkk bañ a wax, interpeller la ci, parce que yóbbante la te dem na ba xëy na média yi, intellectuel ñu ci bëri di ci réinterroger. Arona, peut-être dang ñuy tontu nga indi ci leeralal, xawma loo ci nar l'un dans l'autre. Mbirum Hitler, mënuma la ko ñàkk bañ a interpeller parce que j'ai reçu beaucoup de demandes là-dessus. Ils veulent à tout prix comprendre, Arona, révélation yi nga def ci Hitler ak ñeneen ñu dul Hitler, moo xam révélation yi ngay faral di def. Ñenn ñi sax samay promotionnaire, waa promo 2009, faculté des lettres et sciences humaines, département philosophie, maa ngi leen di nuyu de passage. Nee nañ ma: mais yaa Moussa, li Arona di wax ci plateau yi, lu xew ba ngay toog di croiser les bras di ko ci seetaan? Lenn mën a am àddina, dafa am lu nu jàng ci histoire. Arona, professeur nga, jàngalekat nga, ci Hitler ki mu doon, ñi ko meññ ak moom ñi mu meññ, wala ku dul Hitler, ci ñeneen ñi nga xamante ne da nga leen di faral di évoquer ci jotaay waxtaan yi. Ñun dafa am lu nu miin jàng ko ci histoire. Bu fekkee ñun li ñu jàng moo dul dëgg, ma xam. Bu fekkee yow dafa am leneen loo xam lu nu xamul te fekk loolee dëgg tamit, boo ma ci mënee dimbali laataa ñuy jàll ci géopolitique gi ñuy xaar, Arona.
Je vais rester sur des interrogations d'abord et que j'attends, pendant ce temps, j'attends la VAR. Waaw, j'attends la VAR.
Non, y a déjà VAR. Ah, Djily Mbaye, su ma juumul, ñu ngi may yónnee ay démenti yu formel nag. Da ngay faral di seetaan ay théorie complot, intelligence artificielle yi, souvent ñooñu ñoo lay induire en erreur. En tout cas xamuñu fan ngay gëstu, waaye gars yi bëgg nañ laa fàttali ni bëri na lii ngay wax di ko teg ci penc mi, askan wi di ko seetaan, ça n'a rien à voir avec la réalité. Peut-être que tu peux nous prouver le contraire.
D'accord. Pour ñu ni sàcc bi sàcc la. Sàcc bi, pour ñu wax kii sàcc la. Lan moo fa taxaw ba ni kii sàcc la? Mooy seede bi. Seede bi ki fekk. Mais bu ko kenn gisul, bu ko kenn gisul, kan moo koy étiqueté sàcc? Ça veut dire que ñi ni loolu mooy réalité. Ñi ñu moo ñi wax ñi loolu mooy réalité bi. Que Arona ci théorie complotiste la nekk, day seetaan film documentaire bu bari. Yàlla xam na ni télé match laa fay seetaan. Man 2015, 2016 laa bàyyi ay RFI ak ay France 24 ak yëpp, du ma ko seetaan. Émission bi passé nee nga ma: Arona, booy ñëwati léegi del gëstu, ngay fàttaliw di xool actualité bi, parce que gis naa ni yu bari yaa ma koy fàttali, parce que xam naa ci lu bari lu nga xamante ni jot seetaan, parce que day yàq sa xel. Une fois nga am une partie de la vérité, nga xam ko, nga xam fi ngay puiser, xam la véritable information. Su ma tëddoon nelaw 3 heures matin, nga yee ma ni ma lii xew na, man mën naa la defal genèse bi ak historique bi, parce que mën naa xam fi mu jóge. Du gént, du ay maamën, du li si xaar. Il suffit juste nga xam la vraie information, le reste yëpp da ngay xam luy démenti ak lu dul démenti. Man xam naa ni la Première Guerre mondiale, te loolu du man kese, loolu du théorie du complot, ñu bari xam nañ ni, reconnaître nañ que ni la Première Guerre mondiale a été créée, la Deuxième Guerre mondiale a été aussi créée. Waaye léegi, comme guerre yooyu ont été créées, mais les acteurs de cette guerre nag n'ont pas été employés pour jouer un rôle. Et après bu guerre bi jeexee, ñooñ duñu delluwaat ci posture bi ñu nekkoon avant. Et on veut nous faire croire que loolu noonu mooy le vrai. Oui, parce que man théorie complot laa jëlee information yi may wax, parce que voilà, li may wax nii, c'est pas la réalité. Alors que la réalité, c'est quoi? Mooy li ñëpp wax. Combien de temps, combien de fois lan nu wax loolu ñëpp wax alal ko dëgg? Ñun ñëpp jàng na ni Neil Armstrong en 69 dafa demoon sur la lune. Ça a été démenti. Léegi nekkatul sax lu ñuy waxtaane, leer na. Mi ngi woon Tunisie gii, àllu Tunisie gii la nekkoon. Ñëpp xam na ni demuloon fenn.
Combien de fois lañ ko dugal suñu bopp sur la lune? Ki ñi koy wax la terre tourne, dañ ko rey. Xel moo mel noonu, xel moo tàmm, loo ci tàmm di def da koy enregistrer, da koy capter. Soo ko bëggee nettoyer, day bañ, parce que moom du fonctionner noonu. Il faut nga indil ko benn suite logique, teggi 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 pour mu nangu ni lii la. Li nag, man dama am benn manière de faire comprendre. Quand je me suis rendu que la révolution, ñaari chemin lay jaar, mooy bu lente bi, te boobu mën na bañ a def les résultats parce que dafay yéex ci benn échelle bu gudd la, ak bu brut bi.
Da nga nekk dans une révolution de la connaissance.
Waaw, man nag j'ai employé bu brut bi, mooy jël wax ji, jël partie bi gën a choquante, ma ne ko tel ba pare téye réponse yi.
Et les conséquences ci li ngay wax?
Les conséquences mooy pousser ñëpp léegi ñu dem creuser ji, dem en profondeur, gëstu ji. Léegi débat bi moo ko wax, waxu ko, fan la ko teg, tegu ko. Nga gis niveau débat intellectuel bi commencé yéeg, nit ñi commencé di wax xam-xam. Du noonu léegi bàyyi nañ ay waxu diw ak maquillage ak ay nangam sangam, ñi ngi ci moo ko wax, waxu ko, fu mu ko teg, fan la ko teg. Ñu commencé nag confronter ay idées. Une fois ñu confronter ay idées, yaa Moussa commencé ñëw teg beneen concept bu nga xamante ni danaa la Arona foo ko teg.
Léegi pour aller concrètement, ndax da ngay persister, signer, teg sa tànk ci li nga waxoon émission bi passé?
Ouais.
Ne Angela Merkel, Hitler mooy waajuram.
Waaw. Waaw, moo ko jur.
Tu persistes.
Ba pare Angela Merkel di mag ci yaayu Obama.
Am nga ci preuve?
Di sœur, astafurlah, xaw ma mag la, xaw ma rakk. Mais di sœur.
Am nga ci preuve? Am nga ci preuve?
Yu leer nañ.
Parce que lii ngay wax ni, xam nga li la ci mën a fekk ci ay conséquences.
Xanaa Sénégal la, mais dans les autres pays kenn terewul nit xam-xam. Dans tous les pays développés, du procureur, du ministre, amul kenn ku tere nit ñuy def débat contradictoire. Buñ ci tëjee nit wala ñu jàpp ko ci rek, réew mi dem wala bëgguñu mu dem.
Mais bu dee li ngay wax du dëgg nag?
Lan mooy firnde du dëgg? Ñeme naa toog ci télé bi wax lu dëgg.
Léegi man lan moom mooy firndeel ni? Ginnaaw man li ma jàng ci histoire.
Yow da nga téye preuve, da nga am foo roote, man ma am fu ma roote. Léegi kan moo wax ne yow li nga wax moom loolu la? Man
Mais man li ma wax moom leen certifié. Fi mu ne nii boo demee ci livre histoire yi, boo tàppee woon Google léegi, tàppel.
Certifié. Man am na feneen fu may tàppee fu dul Google.
Waa léegi ñu njëkkee ci man li ma wax.
Yow Google ngay
Léegi boo tàppee woon Google léegi.
Dalay daf may démentir.
Nga xamante Ok.
Bi ma tàppee yaayu Assane II ci Google, daf ma démentir.
Waaw.
Waaye vécu bi dëgg, histoire bi dëgg jox na ma raison. Man am na feneen fu ma mën a tàppee fu nga xamante ni lii ngay dugal noonu du ko nangu. Guerre bii nii, boo demee Al Jazeera, leneen la lay wan. Nga dem France 24, mu wan la leneen. Nga taal tere Amérique, Amérique Trump ni la kenn deewul. Nga taal tere Iran, Iran ni la Américain yëpp dee nan. Kan la ñuy gëm?
Léegi Sénégal gii nga nekk, xam nga man li ma wax moom la ñuy jàpp, ndax moo nekk ci livre histoire yi, moom la ñuy jàngale ci école yi. Yow mii en tant que bu dee professeur nga.
Oui.
Boo demoon sa classe tey.
Du ma leen wax li may wax de. Lii Google waxee nii.
Waaw.
Sénégal jox ma ko pour ma jàngal ko xale yi, loolu laa leen di jàngal de. Dama naan leen Hitler est mort en 45. Waaye bu ñu toogee fii pour waxtaan, pour pousse xel yi.
Waaw.
Dama naan leen ni samay recherche ak samay pensée yóbbu ko foofu de. Bu lii may wax nii du pour élèves yi. Su ma demee classe, du ma xalaatuma kaa wax. Samay synthèse du ma ko wax, parce que élève buy jàng bac nga koy jàngal conséquence de la Seconde Guerre mondiale.
Mais loo dul jàngale, est-ce que jar na nga koy véhiculer?
Léegi nag jàngale bëri façon nag. Jàngale du copier coller.
Ah, parce que xam nga man en tant que journaliste, ma nekk ci média gu mel nii, yoon lim ma sant ah, mooy di xamle ak a jàllale li nga xamante ni mooy lii yoon li dëppook réalité ak dëgg. Léegi nag man bu ma la bàyyee nga wax lii te nee nga doo ko jàngale classe, léegi man noo mën a rejuger ma?
Yow moo tax lii nga def nii mooy yoon, mooy ñëw nga ne ma Arona tegal sa loxo, déet kay arrêté la, ma ne la lii nga laaj ma, ma tontu. Loolu man la engagé. Bañ naa ko ba waxuma ko fu nga xamante ni institution moo ma fa teg ni ma jàngalee lii. Pourtant damay jàngale benn leçon sur l'Afrique, berceau de l'humanité. Dama naan xale yi nit ci golo la juddoo, golo moo jur nit, loolu la Darwin wax. Primate hominidé ñëw ni la Australopithèque, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, Homo sapiens sapiens. Ba pare ba bindu ko leçon ba pare, ba évaluer ci xale yi, ba xale yi am devoir, note ba nga may élèves yi 16, 17, ni leen waaw bravo, tu as bien fait. Ñaat ni leen Yàlla nee na ci Bible bi ak ci Alxuraan bi, mu bind Aadama ak Awa. Ñun Aadama ak Awa ñoo ñu meññi, jigéewuñu ci golo. Léegi nag bu fekkee dañuy jël livre histoire yi nga xamante ne ñoom ñoo ko bind, Ñoo ko bindulu. Ñoom ñoo financé une partie de notre éducation. Ñoom ñoo ñuy wax li ñuy jàng. Léegi nag, à quand la révolution? Wala dañ koy tere, wala Ousmane Sonko moom am na droit porter révolution, Arona amul droit porter révolution, Ya Moussa amul droit porter révolution? Sonko bi fi Macky nekkee di def lu ko neex, dafa jug taxaw ba perte ci liggéeyam, porter révolution. Léegi man mën naa def révolution ci conscience, yow nga def révolution ci journalisme, keneen def révolution ci agriculture, keneen def révolution ci culture. Ñu jël yooyu ñun ñëpp, ñu dajale, ñu xool ndax mën naa jëlin réew mi.
Pour terminer, lan mooy kon sa révolution bi nga xamante ni moom nga bëgg a amal?
Éveil conscience la ma waxoon procureur, mun ma tuuti nga pour def éveil, topp ma nële, xamoo dara ngay wax waxu éveil, damal nga jàngale ji histoire géographie te nga noppi ci lii. Éveil boobu noonu ak conscience boobu noonu ci laa ne.
Ok, dañ ci yemandi ngir waxtu wi. Xam naa yeneen jotaay, incha Allah rabi, yéen ñu ñuy seetaan danañ ci dikka. Alors Arona, parlons à présent de géopolitique. Ban point lañ mën a def ci évolution conflit?